Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni. Bismillahi rrahmani rrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barki borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi amaat mbégte teewaat fii, fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xamante ni moom la ñu duppee Karaamati Xattu Yaddi, te ñu jëmee ko ci mbindum Serigne Touba ak taalifam, xasidaam yi ak jagle yi nga xamante ni moom la ci suñu borom def. Tey jii nag ñu am gan gu màgg gu tedd goo xamante ni naga ne daaw àndoon nañu ak moom ñu waxtaane xasida gu mag gi nga xamante ni mooy Jaalibatul Maraaxib. Waaye balaa ñuy àgg ci présenté ki nga xamante ni moom mooy suñu invité, ñuy nuyu tey ziar bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, xalif général kullu murid, ñaanal ku mu yàgg fi lool te wér, ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ziar yi tamit mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñooy ëxlu xasida te di béggee xasida yi, rawatina xasida yu mag yi nga xamante ni ñoom la ñuy fas yéene àndal tey jii. Tey jii tamit ñu tànn benn xasida goo xamante ni yaakaar naa ni dina yitteel jullit yépp, dina yitteel képp kuy gëstu ci wàllu xam-xam, dina yitteel murid yi, dina yitteel yi tamit kuréel yi nga xamante ni ñoom ñooy kuréelu xasida yi. Ñu tànn xasida gi nga xamante ni moom mooy Nooru Daarayni. Nooru Daarayni di xasida gu am solo, xasida gu rëy gu bari ngëneel goo xamante ni Cheikhul Xadim moo ko taalif. Waaye ngir waxtaane xasida googu, nan la ko sëriñ bi taalifee, ci yan anam, ana lan la ci dëxëñ ci ay ngëneel, loolu la ñu fas yéene seq jataay tey jii ak suñu sëriñ, suñu xarit, ñëpp miin ko ci télévision Touba TV, muy sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Basiru Moor moom sëriñ moom soxna moom Maam Mor Jaara, waaye sëriñ Abo Mbàkke moom soxna Jabaara Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Touba Xaadim Rasul. Yaakaar naa ni ku mel noonu war naa mën a waxtaan ci xasida yi, waaye ànd ak loolu lépp yi tamit mu gëstu jaar fi mu war a jaar ba géeju lool ci wàllu xam-xamu diine, rawatina yi tamit ci wàllu siiraak lu nekk ngeen di ko dégg ci jataay yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci yoonu murit, ba ci jataay yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee sëriñ bi, moo xam muy Alwafa ca Daarul Moxti, moo xam muy kër Sëñ Son bi, moo xam daal muy lépp loo xamante ni rek jataayu xam-xam la ñu di ko amal ci dëkk bii di Touba wala ci biir yoonu murit. Sëriñ Abo Basiru Moor am na fa cër te dina fa def taxawaay yoo xamante ni ñu am solo la. Kon sëriñ bi, ginnaaw bi ñu amee mbégte dellu siwaat àndaat ak yow jataay bi, xam nañu ni sa waxtu xat na lool, waaye nag saa bu ñu sàkkoo ci yow jataay yu mel nii nga ànd ci ak sawarte may ñu ko, waaye tamit dañuy xam ne rek loolu lépp yi tamit bëgg a servir l'islam, bëgg a tasaare xam-xam, loolu rek moo la ci tax saa su nekk nga ci taxaw taxawaay bu am solo. Loolu ñu ngi ciy bég bu baax, di la ci ñaanal nga am ci ngërëmu sa maam yu baax yooyu nga xamante ni moom laa tudd te l'islam rek taxoon leen a jóg. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf sëriñ Jibril, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di nuyu bokki jullit yeeg bokki taalibe yëpp. Ni nga ko waxee, di tàmbalee lépp ci ki fi nekkal sëriñ bu mag bi, di kilifa ak yoon wi, di sëriñ Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom dool di ko jàmm te dool di koy ndam. Di nuyu bu baax waa kër gi, waa Touba TV, tàmbale ko jëwriñ sëriñ Mbakiyu ba kër gi daj. Ñoo ngi di nuyu yëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp itam. Ak jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abo. Kon nag dañuy daal di dugg rek ci xasida gi. Tey jii ñu tànn xasida ak Nuuru Daarayni. Lan nga ñu mën a wax ci xasida gi balaa ñuy tàmbali?
Ok, jërëjëf. Jëmmi naaw jataay bi day jataayu xasida. Waxe karaamati xattu yet yi. Sëñ Tuubaa ne karaamam, mbootam, léppam mooy xasaayid yi. Sunu borom defal ko ci itam loo xam ne gisuñ fu mu ko def. Ndax gannaaw alquran, daanaka téere booy ubbi Di ko jàng mu def jaamu Yàlla bëriwut ci fi nga koy gis. Man maanaam di jaamu Yàlla ba noppi man caa amee nag loo xam ne mënoo koo amee ci lu dul alquran ak xadis, ne ko Sëñ Tuubaa waxee ne faaqat gayra alqurani wal xadis. Dem boobu xasida itam fa mu jëm mooy rek fa Sëñ Tuubaa jëm. Sëñ Tuubaa daf ne lillahi war rasuli wal kitaabi kulliyati xaba bila itaabi. Ci Yàlla la jëm ànd ak alquran ak yonent bi. Waxaat ko ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla
wal qalbi xaali.
Kon ci Yàlla la jëm. Foofee mu jëm nag wala xasaayid di jëm, génnul Yàlla ak yonent bi. Nga xam ne ak bàkka lay doon ci sunu borom, ak ñaan ko ak sant ko, kañ ko, waaye di julli ak a tàgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy xasaayid lépp nag dellu ci jaamu Yàlla. Ndax mu ne wajaxal xuruufi kullaha ibada, sama araf yëpp na nga ko def ñu jaamu Yàlla, am lépp jaamu Yàlla la. Waaye mu ñaan borom mi ne ko xase yi nañ ko def ñoo xam ñu mel ne dañuy def daawa ci lislaam, dañuy def daawa ni ko sama maanaam ni ko sama làmmiñ di defe, nga xam ne daa wax na ko sama mbind defe, maanaam ni may defee daawa ci sama làmmiñ, nanga ma def sama mbind muy def mu nekk daawa ci man moom itam. Wajaal qilaami wa midaadi wal lisaan daayatan li dil jamaali bi xisaan. Waaye nag bi xisaan mooy bil mawizatil xasana. Borom dafa waxoon borom yonente bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizatil xasana. Nay woote jëm ci Yàlla mooy xasaayid yi, waaye nag na ko defee ci masla ak lu rafet ak ni ko sunu borom digle woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasaayid yi itam
Sëriñ bi xaajoon at mi te jagleel ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Waaw, xasida gi, waaw, ni nga ko waxee, sunu yonent suñu sëriñ bi dafa joxoon ak dundam yonent bi, ndax di ko jaamoo boromam nag. Donc liggéeyal yonent bi di ko jaamoo boromam, ni nga ko waxee. Mu xaaj nag at mi ñaari xaaj, juróom benn weer yi mu ne da ko ciy tagg, yi muy julli ci moom. Man ko waxee ci Mawaahibu salaatu sitta marxi sitta taatihi battama atisayi. Bu ko defee wax na ko itam juróom benn weer, yenn juróom benn weer lay tagg ak yenn juróom benn weer lay julli, wax na ko ci biir xasida Nuuru Daarayni gi. Wax na ko ci ala alladi madaxtu min rasi l xurum li saadisi shuhuri wa huwa man karum. Nee na di ñaan Yàlla mu julli ci yonante bi nga xam ne tagg naa ko ci li tàmbalee muharram, ci laa koy tagg ba mujjug juróom benneelu weer wa muy jumaada thaniya, te mooy maamu koor. Njaal bee nag muharram ba mujjug maamu koor mooy weeri tagg yi. Wax na itam alaya lil muxtaari xayru salawaat min rajabin lil xatmi duna hafawaat. Warlu naa ay julli ci yonante bi yoo xam ne rajab lay tàmbali ba mujjug at mi, di mujjug tabaski. Kon li tàmbalee rajab di ndeyi koor ba mujjug tabaski ñooy ati salawaat yi. Kon day mel ni xasida gi kon di Nuuru Daarayni nga ndax xasida ak salaatu la, xasida ak julli ci yonent bi la. Kon da ngay daal di xam ne ci juróom benn weer yooyu la ko taalif.
Ñu mujj yi mooy ña
Waaw, muy ndayi koor ba tabaski. Muy xasida ak julli. Kon loolu rek di lu mat a taxaw. Julli ci boppam rek. Xam ne julli ci yonent bi rek. Beneen téere boo ko gisoon ak foo ko mën a gisee, Julli ci yonent bi dafa am solo loolu. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na: amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu'ayyi fa huwa ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltanta bihi. Na nga xam ne julli ci yonent bi, lépp looy def di ko jaamoo Yàlla gannaaw yim la gàll farata yi, moo ci féete kaw, moo ci gën a màgg moom julli ci yonent bi. Kon nga xam ne kon da ngay daal di déggee foofu ne kon xasaayid yii Sëñ Tuubaa di jullee ci yonent bi, gannaaw jaamu Yàlla yi nga xam ne dala koo gàll, moo ci gën a màgg. Kon mu ne: qad nassa cheikhuna Sanusiyu Sharif radiya anhu llahu rabbuna latif. Lii ma wax nag, imaamu Sanusi ma ko wax, ndax nee na bi annaha tughni anil murabbi li jadbihi lfata li xubbi li qurbil xibbi. Nee na li ko waral mooy imaamu Sanusi nee na salaatu ala nabi moom rek moo mën a doy wuli sëriñu tarbiya. Man nga cee jàpp, maanaam mu fa la sëriñu tarbiya mënoon a àggale, mu àggale la, ndax nee na day xëcc jaam bi jëmee ko ci mu gën a jege borom mu salaatu ala nabi. Nga ne li ci nekk kenn xamul nu mu toll. La ca jiitu mooy ndigalul Yàlla la. Sunu borom dafa digle ne nañuy julli ci yonent bi: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon julli ci yonent bi moo tax ñu ne dundu nit ki moom farata la ci benn yoon. Ni julli doon a farata, dundu nit ki moom farata la ci benn yoon mu julli ci yonent bi, ndax Yàlla da koo digle. Lu mu gën a bari nag, nga ne li kenn xamul lu mu toll. La ci jiitu moom mooy benn bi, mooy loolu la ci jiitu mooy ngëneelul jëfee ndigalul Yàlla. La ca topp mooy ngëneelul yaa ngi dëppoog Yàlla lu muy def. Jaam bi buñ ko laajoon lan la jaam bi mën a def ànd ko sunu borom, mooy julli ci yonent bi. Ndax sunu borom nee na: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Nee na moom ak i malaakam dañuy julli ci yonent bi. Kon mënees na wax daanaka benn boobu rek
benn boobu, waaw, la nit mën a def nga xam ne moom mook suñu borom ñooy ànd di ko def.
Muy julli ci yonent bi. Julli Yàlla ci yonent bi nag yëkkati la ko ak kañ ko.
Dëgg.
Bu lee julli jaam bi nag ñaanal ko lay doon ak Yàlla yëkkati ay darajaam. Baneen bi nga xam ne ngëneel la julli ci yonent bi mooy képp ko julli ci yonent bi dañ la yëkkatil 10 daraja. 10 daraja faral la 10 ñaawteef, 10 bàkkaar maanaam. Loolu rek mooy tax jaam bi texe. Jaam bi bu ay tooyaa ba mu yokkoo, ay ñaawteefam wàññi ko, loolu moo koy indil texe ëllëg. Bokk na ci ngëneel julli yonent bi itam day waral am ram moom ëllëg, day waral yonent bi rammu la ëllëg. Mu am ram kii julli, jullit bii julli ci moom da koy rammu. Bu ko defee julli nga xam foo mën a jullee ci yonent bi rek, ngëneel yooyu mën nga ko am. Waaye nag rawatina na nga julli ci yonent bi ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi, ndax Sëñ Tuubaa moom daf ne xasaayid yi faaqat xasaayidal kiram. Li mu bind moom moo féete kaw lu keneen bind ci nit Yàlla yépp. Nee na samay xasaayid moo féete kaw xasaayid yi ñu baax ñëpp. Wax na itam ne lu dul alquran ak xadis, wax Yàlla ak wax yonent bi, samay wax a ko féete kaw. Waaw, man Sëñ Tuubaa wax na ko. Nee na itam wajal kitaabati, wax na ko ci biir téere bi: wajal kitaabati ila Allahi ahabu min kulli xatin wa ila almaahil ahab. Na nga def sama mbind mu gënal la mbindum kaneen. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne lépp lu mu bind moom wax ko nam ko bind ne la amee. Loolu nee na sunu defal na ko loolu: wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kadabtu. Nee na sunu moom def na lu ma bind rek na ma ko bind ni la amee. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko. Bu ko defee nag nu ñëw ci tur wi. Jëmmi turu nuuru daar, tur wi mooy Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil
aarayni.
Nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni. Bismillahi rrahmani rrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Noonu la tudd. Leerug ñaari kër yi. Li ko tax a jóg mooy liggéeyal yonente bi nga xam ne mooy far ñaari gàcce yi. Bu ko defee mooy far gàcce ñaari kër yi. Ba mu ko wax nañ ne sëñ bi mas naa wax ne nag ne nu ngeen koy firee Nuuru Daarayni, leerug ñaari kër yi, nu ngeen koy firee? Ñu ne ko xanaa àdduna ak àllaaxira. Ma leen déedéet, ndax àdduna du kër. Mooy lu mu ci jublu mooy leer goo xam ne maanaam lim jublu leerug ñaari kër yi mooy leer goo xam ne dalay tere dugg sawara, di la xëcc ba duggul la aljanna. Nee na ndax mu ne àjjana ak sawara ñooy ñaari kër yi. Kon Nuuru Daarayni mooy leerug ñaari kër yi, mu ne mooy ñaari kër yi àjjana ak sawara la ci jublu. Leer goo xam dalay tere dugg sawara, di la xëcc ba dugg la aljanna.
Ndeysaan, xam ne moom daal àdduna moom yoonam nekku ci woon. Waaw, ndeysaan.
Te yow nag barkeb Sëñ Tuubaa moom la Sëñ Abdou Lahad waxoon.
Waaw.
Ndax ne woon Li ngeen gis ci àdduna muy feeñ ci barke dafa mel ne wane woon na mi ngi mel ne ndab li dañ ko duy ba mu fees rek muy rogalaat. Day rogalaat di tuuru mooy li gis ci àdduna, waaye la taxoon ñuy duy ndab li dara jógagu ci moom. Dara jógagu ci. Kon loolu mooy wane ne moom barkeem ma yaatu ba feeñ ci àdduna. Teewul nag barke bu yaatu bi mooy tax moom loo ca laal ci Sëñ Tuubaa ci xasida yi lu man mën nga caa amee barke bu àdduna. Waaye la ko tax a jóg dëgg moom mooy ëllëg, ne ko Sëñ Blaat waxee woon. Nga xam mooy li rogalaat ci bool bi rek moo feeñ, waaye la taxoon ñuy duy bool moom mooy ëllëg. Waaw, ni mu ko waxee. Xam nga sëñ Bassirou natt na ko, mi ngi wax Cheikh Ibra Fall ne ko bi muy jaayanteeg moom dafa mel ne 20 fan yi sax xanaa du sori.
Waaw, dama tey la sax.
Waaw, mi ngo mi ngo 20 fan yi koor gi. Nee na sëñ Bassirou sëñ bi daf na ko sama yitte du àdduna, Yàlla la ak kërug ëllëg. Nee na sëñ Tuubaa tegal ko ci ne ko am mbaar sax bu ko séntu ci àdduna, bu ko fi séntu, waxuma la kër ak njaboot. Te gis nga ne sunu borom ku defal teraanga Cheikh Ibra ci àdduna. Loolu mooy wane na rek li sëñ Blaat waxoon rek, barke buy ragalaat bay tur rek. Waaye sëñ moom léppam léppam ëllëg la. Waaw, bu ko defee xasida yi kon tur bi.
Waaw kay, waaw, baax na, maa naa la bàyyi nga àggale si tur bi ñu doog.
Loolu mooy tur bi. Bu ko defee jamono ji itam.
Waaw, loolu sax si laa doon bëgg a ñëw. Ndax xam nga wax nañ xasida gi tuuti ak yooyu, waaye jamono ji sëriñ bi di taalif xasida it ak xaal bi mu koy fekk ak yooyu yëpp day am solo. Te day mel na tamit day feeñ ci xasida gi. Waaw kay, daanaka foofu laa doon bëgg a ñëw, mooy jan jamono la sëriñ bi taalif xasida gi, fan la ko taalifee ak ci ban xaal la ko fekkoon.
Jërëjëf. Xaal bi moom boobu mu dem na ba sës rëkk ci borom. Ni waxee ci biir xasida yi, maa gis ne boobu dem na ba sës rëkk ci borom ñu ci ak Nuuru Daarayni. Jamonoy Jurbel itam nañ wax ne fala te it nuru na ko, ndax dañuy gis ci biir xasida gi muy tudd ati njaareem, di wax sunu borom nangul na ko li ko tàmbalee asas, loolu wax na ko lu bari, naan qabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daka amal lasashi. Asas mooy tàmbali liggéey bi. Jamono yi gannaaw Maam Anta Sali tuuti. Li ko tàmbalee foofu ba bal sas ba lasas nangul nga ma. Ndax yooyu ati njaareem la. Lasashin la ñoom njaareem. Ba wam sas xam nga. Kon ati njaareem yooyu mu ciy tudd kon wane wane njaareem la. Am nañu wax sax ne 2 at la fi amaat, ci mujj gi la kon daanaka ci mujj gi mujj mujj la taalif Nooru Daarayni. Moo tax ñu wax ne at mi mu ko taalifee xéewal yi bari woon na lool ci réew mi. Ci bari nga xam ne kon xasida yi barkeel ku mu barkeel. Xasida yi gannaaw géej gi itam jafe na ci nga gis gu toll nii mu toll.
Waaw.
Waaw, nii mu bëree bari mu yaatoo maanaam.
Waaw, loolu it yéem nañu si daal, ndax xasida gi ni mu bëree dem ba mat ay 300 pages wala yu mel noonu. Waaw, loolu lu tax sëriñ bi bindee ko noonu?
Waaw, loolu moom mooy ginnaaw moom waxtu bu ne day jëf ci kaw ndigal. Loo xam ne lu muy seq ak Yàlla ak yonante bi. Loolu mooy indi ay mbiram, loolu la cay feeñ ci lu baree bari. Ab liggéeyam lépp rek loolu moo cay feeñ. Moom lu muy def rek da koy defee ci kaw ndigal. Ak diggante Yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ay munaajaat lay doon yoo xam ne am na ca lu nit mën a xam, am na ca lu nit mënta xam. Mbóotam la, diggante ak borom lay doon. Kon ci wàllu googu moom maanaam ati njaarim la. Day mel na itam mi ngi ko taalif diggante, xam nee naa la ati maanaam xasiday salawaat yi ngi tàmbalee rajab ba dul xijja muy tabaski gi it mel na ne diggante rajab ak Shaaban la ko taalif, ndax dañ ci gis mu ko ci mu jëñ ciy tudd. Bu dee rajab bis mi ngi wax washhad li allahumma fil fardi rajab yaa man yaqudu li bihi a'la ajab. Yow mi nga xam ne wammatal nga ma loo xam ne moo gën a kawe ci lépp lu yéem, moo ci gën a yéeme, maanaam mu am lu muy seeral boromam. Bi annani anka raditu jidda wa an shafi'an qad azala al kadda. Nanga ma seeral ci bisub rajab, maanaam ci fard, rajabul fard bi. Rajabul fard, li tax ñu koy wax rajabul fard mooy xam nga ashhurul xurum ci la bokk, ñeenti weer yi. Te ñett yi dañoo tegaloo. Mooy dul qa'da, dul xijja, muharram. Diggu tabaski, tabaski, tamxarit. Rajab xaw a sore ak ñoom. Moo tax ñu ne ko rajabul fard, rajabul fard. Moo tax washhad li allahumma fil fard rajab. Ci rajabul fard bi nag ma ci seeral ne gërëm naa la, gërëm naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiddan, gërëm loo xam ne nag amul fu mu yem. Waaye loolu ci njaal benn gën a ca biir téere ba ca mujj nag ci biir téere bi ñu gis mu ci tudd Shaaban nag lu bari. Turu Yàlla yoo xam ne sax da koy rabbe Shaaban. Turu Yàlla mu mel ne shin si tooy si baa bi ayin bi, maanaam shin si tooy yi ayin bi baa bi alif gi naan laam gi, mu indi tur yoo xam ne day tàmbalee noonu. Def na lu mel noonu ca Bichir xam ne. Waaye fii def na ko fi lu mel ne nëbbëhtani Tanbiha shakirin alim baqin ilaya nafa qaada bi ulum. Nga xam ne shakirin ji mooy siin gi, tur Yàlla la, alim ji mooy ayin gi, baaqin bi mooy baaga, an nafa moom mooy nun ga, ma qaada bi ulum. Nga xam ne Shaabaan gi noonu la ko tënkee.
Noonu la.
Maanaam ñeenti turu Yàlla yi.
Ñeenti turu Yàlla
di shakir, alim, baaqin. Muy nabbahtani tanbiha shakirin alim baaqin ilaya nafa. Maanaam ñeenteelu xaraf yi mu def ko nafa, muy njariñ, muy nuunu Shaabaan gi. Dafa mel ne da koo leeral ca bayit wa ca topp. Andi Shaabaan ci boppam. Laka alaya shukru min Shaabana wa qablahu wa ba'dahu qurbana. Kon loolu wane na ne kon diggante Rajab ak Shaabaan mel na ne ci la ko taalif. Lii wane ne ci mujj gi la itam, da ngay gis mu ci waxe waxin woo xam ne waxin wu daw yaram la. Day wane ne ci mujjëm la, muy di ñaan sunu Borom naan ko na nga ma fayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa an yajzil muntaqa xayran yafuuq fil xaali wal maali yaa xayra rafiq. Nang ma fayal, nang ma fayal yonent yépp. Wa an yajzil anbiya wal mursalin xayran kathiran wal tazid bil akmalin. Nang ma fayal saxaaba yi, wa saxaabata xuyuran anni, ak malaaka yi, maa al malaiki maan bil manni. Nang ma fayal sama ñaari wayjur ak képp koo xam ne sama mbég mbégam la. Wa an yajzi walidayya wa jamia man sarrahu bishri xuyuran yaa sami. Di ñaanal jullit yi, maanaam ne ko wàllu yi yëpp ak xeetu yonent bi, na nga leen defal yërmande. Warham jamia al awliya wal umma. Wal takshif alladi atara min gumma. Nga xam ne day mel na daal liggéey buy bëgg a jeex. Mi ngi ci catul liggéey bi. Ñi nga xam ne ña ko sunu Borom defaloon tawfeex, ñoom ñëpp mu leen tudd, di leen kii. Baxru bi itam baxru rajas la. Li nga xam ne xasaayit yi, xam nga am 16 baxru yoo xam ne arab yi ñoo ko tënk, képp kuy way jël ca yooyu. Baxru bi nag baxru rajas la, nga xam ne mooy ci la waye daanaka xasida yi salawaat yi ci bari ci la leen waye, xasida yi salawaat yi. Nuuru Daarayni, Jaalibul Maraaxib, Mafaatihul Bichri, Taysirul Asir, Hadaa'iqul Fadaa'il, yooyu yëpp ci baxru bu leen waye, muy baxru rajas. Ne Sëñ Tuubaa sax li ëpp moom ci wayam baxru boobu la ko def.
Sëñ bi, foofu laa bëggoon a dugg sax ci technique bi. Maanaam ni sëriñ bi tënkee xasida gi. Noonu nga wax, tàmbale nga ci tuuti. Noonu mu ràbbasante baat suñ Borom yi, nga xam ne sëñ bi léegi-léegi tamit bu daan bind, da ci wane lu bare, day wane ak gi suñ Borom, waaye day wane ni maîtriser gi mu maîtriser langue beeg grammaire beeg yëpp, nga xam ne ñaar ya lu xasida gi bare bare, lu gudd gudd it, daanaka du wàcc benn yoon baxru bi wala, waaw. Lool yow lan moo la gën a yéem ci xasida gi ak nu ko sëñ bi bindee? Waaw.
Sëñ bi moom bu dee xam-xam, boo jëloon Sëñ Tuubaa dong ak xam-xam, xam-xam kese teg fële, baatin baag cërub Yàlla ba yëpp, day bokk ci boroom xam-xam yi gën a mag wala mu féete ci kaw. Ba fi mu ne nii boo delloo ci mbindam, loo dégg-dégg arab, da nga ca fekk baat yoo xam ne doo xam lu muy firi lu fekk delloo ci dictionnaire yu mag ya. Naa la jox misaal, docteur Abdou Lahad Sané. Nga xam ne moom ci ñi gën a maîtriser langue arabe, mën nga ne ci la bokk ci réew mi. Boroom xam-xam bu mag la, Sëñ Muntaxa sax da koy misaal ba naan moom daanaka Malik muy dox la, Imam Malik. Xam-xam bu waxal na boppam ne bi muy firi xasida ak bax-baxa, nee na fekk na ci 30 kalima, 30 baat ak nangam yoo xam ne xamut lu ñuy tekki.
parce que
Ci maajim yu mag yi, dictionnaire yu mag yi, ci la dellu soo ko ko xam.
soo
Nga xam ne kon xam-xamu Sëñ Tuubaa moom boo ko doon seet, baati arab la, baati arab la. Kon wàllu xam-xam moom loolu nag moo fees dell xasida yi ci ni mu koy xereñeek lenn daal loo ci gis loo xam ne moom sa xel da nga ci xel yaar moom du am. Waaw, du am. Ni mu koy xereñ gi mu ci war a itam mooy ni mu koy rab bi. Xam nga boo gisee bi muy tàmbali xasida Nuuru Daarayni gi, dafa indi ay sunu Borom, maa ngi koy wax léegi, ya muy digle ñu julli ci Yonent bi. Boo demee am na xasida yoo xam dafa day indi jëmmi aaya yi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
Boo demee ci Jaalibul Maraaxib da ko fa indi ci njëlbéen ga, Mafaatihul Bichri noonu da ko fa indi ci njëlbéen ga, di wane ne lii muy bëgg a def suñu Borom moo ko digle. Fii nag dafa indiwul aaya ji, waaye da koo rabb ci biir bayit yi, da ko ci rabb ci biir. Xam bu ne fi mu tàmbalee xasida gi, alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii il muntaqa al musalli. Loolu mooy fi mu ne sunu Borom day julli ci Yonent bi.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
Daal di julli ci moom, daal cee teg wa amara al amlaaka aydan bis salaa, aydan bis salaa alay zaidan bi dalika ula.
Xam nga alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyil muntaqa al musalli salla wa sallam alayhi llahu fi alihi wa sahbihi wa man walaahu. Ba mu waxee loolu mooy maanaam Yàllaa ngi julli ci yonent bi. Teg ci wa amaral amlaaka mooy
malaaka yi tamit yusalluna ala nabi.
Ñaari bayit yooyu mooy inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Waaye yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi it mu teg ci thumma ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Bam noonu mu ne ci nun nag mu jëmee ci ñun ndigal li. Loolu mooy tolloog yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Loolu da ko cee rabbu. Ba tey ci biir mu rabb ca xadis ba yonente bi di wax ne ku julli ci man benn, Yàlla julli ci moom fukk. Loolu it wax na ko ci biir. Wax ne yaa man yaquudu li musallin marra.
Yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra.
Alayhi ashran qad tuniiru birra. Yow mi nga xam ne képp ku julli ci yonent bi benn nga julli ci moom fukk. Yaa man yuwassilu li ashrin mia bi jaahi yaa man xama an sayyi'a. Yow mi nga xam ne ku julli ci moom fukk nga julli ci moom 100. Ni'ma shafi'un man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuqu fi'ata. Yonent bi baax na, yonent wi bu baax boobu nga xam ne ku julli ci moom 100, sunu borom julli ci moom fukk, junni.
Junni.
Waaw. Mu ne ku julli ci moom junni nag, kon moom kooku moom àjjana mooy këram. Wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Wa fil jinaani yulfa. Nga xam ne kon mafhumul aaya ak mafhumul xadis la jël rabb ko ci biir. Maanaam andiwut xadis, andiwut aaya ji, waaye da ko rabb ci biir xasida gi. Kon defe naa mënees naa ki bu ñu noppee nag dugg nag ci biir xasida gi.
Nuuru daarayni fi xidmati alxaami an alcaarayni. Bismillahi arrahmani arrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Waaw, foofu laa bëgg dugg. Léegi ñu dugg carrément ci xasida gi. Ni ko sëñ bi wayee, ni mu demee, fi mu tàmbalee, fi mu daanelee, étape yi mu ciy jaar ak ngëneel yi nga xamante ni mi ngi ciy feeñ. Ak yow nag sa jàngatuk bopp, lan moo la yéem ci xasida gi di Nuuru Daarayni?
Waaw, ni sëñ bi bind xasida gi, am na turu Yàlla yu muy jëfandikoo. Xam nga day ci xasida mi julli yëpp day tudd Yàlla, ñaan ko mu julli ci yonent bi. Di tudd it ay turu yonent bi. Xasida gi turu Yàlla yi mu fi gën a jëfandikoo, xam lu bari andi na leen moom, mooy Allahu ak Arrahmaanu ak Arrahim. Allahu mooy ismu daati, Arrahmaanu Rahim. Léeg-léeg mu boole leen Allahu yaa Rahmaanu yaa Rahimu, teg ca lam ca teg. Léeg-léeg it mu ber ko, andi Yallaahu julli ci yonent bi, andi waneen bayit wa salli yaa Rahmaanu, andi waneen bayit wa salli yaa Rahim.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا.
Léeg-léeg daal mu boole ko def ko benn bayit, léeg-léeg mu détaillé ko. Nga xam ne léeg-léeg mu ber leen benn bu ne bayitu boppam. Yallaahu wa salli yaa Rahmaan wa salli yaa Rahim. Mu def noonu. Léeg-léeg ñu ëpp lu mu leen booleel, yeneen ñaari tur yi ëpp yu mu leen booleel mooy Maliku ak Quddus. Ci biir xasida bari na ci lool. Yallaahu yaa Rahmaanu yaa Rahimu yaa Maliku yaa Quddus. Yaa Mukrim Yàlla koy daanele. Lu bari ci kon dama ne gannaaw Allahu Rahmaanu Rahim, dafa mel tur yi ëppaat ci biir xasida gi mooy al Maliku ak al Quddus. Loolu moo ëpp loolu lépp ni ma la wax léegi rek day dellu ci Sëñ Tuubaa moom. Xekma bi muy defee lépp day teg ci ndigalul boromam. Nga xam ne moom
Tur yooyu ndax xam nañ ci ñoom ay jagle yoo xam ne dañ koo jagoo wala?
Waaw, turu Yàlla yi moom asma, maanaam asma wallahi al husna. Boo ci maanaam yëpp sax yonent bi ne woon na sunu borom am na 99 tur yoo xam ne ku leen mokkal dem aljanna. Yëpp seeni ngëneel la. Benn bu ci na nag ci yii, bu ci ne am nañ jagleeg boppam. Wante ñoo bokk lépp. Waaye bu ci ne am nga jagleeg boppam goo xam ne moom, goo xam ndax guy bàkk Yàlla. Malik moom mooy bi yadihi mulku ala kulli shay'in qadir. Malik mooy malikul xaq. Mooy buur bi nga xam ne moom buur dëgg la. Quddus mooy ab sellaa kon koo xam ne dara lu dul noonu jegewu ko. Moom mooy sunu borom. Kon ci bàkk Yàlla, bàkk sunu borom ci la jëmee turu Yàlla yi muy jëfandikoo. Buñ demee ci yonante bi, gannaaw Muhammad di turu mag bi, mel na ne tur wuñ ci gën a jëfandikoo nga xam ne andi na ko ci lu bari mooy turu Muntaqa.
الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المسلي. الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المسلي.
Muntaqa bari na lool ci biir xasida ak Nuuru Daarayni. Gis nga bi muy ñaan sunu borom ne ko nag ma fayal yonent bi. Tudd naa bayit bi léegi. Muntaqa la jëfandikoo. Wa an yajzil muntaqa xayran yafuq.
Bi mu koy ñaan ne ko nang ma defal samay aada, sama jëfi aada rek, waxuma samay jaamu Yàlla, sama jëfi aada rek mu féete kaw jaamu Yàlla yi nit ñu baax yëpp. Muntaqa la jëfandikoo. Waj'al bi jaahil muntaqa aadati fawqa muna ibadika saadati. Bi muy ñaan boroom ne ko na nga def itam na maam mu na ñaan Yàlla mu julli ci moom julli goo xam ne day saxal mbég ci yonent bi. Muntaqa la jëfandikoo. Salli salaatan li tuxallidul bushar lil mun busharatan lil muntaqa xayril bashar.
Ah, boobu de moom mbégte boobu moom wuyu na Sëñ Muntaxa, kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te yor, wax dëgg Yàlla moom foo ko fekk mbégte moomu moom.
Bi muy laaj ñaan borom bi ne ko nanga ma seereel na jaamu Yàlla la, liggéeykatub yonent bi la. Foofu bu muy tudd yonent Muntaqa la jëfandikoo. Waaw, washhad li allahumma fil fardi rajab yaa man yaqudu li bi ala ajab bam moom bi annani anka raditu jidda wa an shafi'an qad azala al kadda, waxoon naa ko léegi. Lam ca teg mooy wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa alladi siyadatu.
Wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa alladi siyaadatu tadum. Wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa alladi siyaadatu tadum.
Daan boobu xaadimul muntaqa mooy ñëw foofu. Ba muy ñaan borom ne ko nag ma defal sama dund muy sàmm alquran di sàmm xadis, muy sàmm diine, muntaqa la jëfandikoo. Wa fii wajal xayaati, wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani bil ayati ak masaral xadis, masaral xadis wal ayat, fu ñu ne muntaqa la fay jëfandikoo. Ba muy ñaan sunu borom it ne ko nang ma defal sama dund di mbégum yonent bi, comme tu yéen foofu it muntaqa la jëfandikoo. Wajal xayaati busharan lil muntaqa fi alihi wa sahbihi ndawit tuqa. Ba ca mujj ga noonu la toppee xasida gi lépp, ba ca mujj xasida gi day indi muntaqa lu bari. Ba ca mujj ga mi ngi wax ñaan sunu borom nang ma def ci biir xolub yonent bi ak xolub saxaaba yi, foofu muntaqa la jëfandikoo, di ko yonent bi. Wa fii fuaadil muntaqa wa afida sihaabihi jaal ni sururan daa jida. Kon dafa mel ne sëñ Muntaxa lam nattali woon ne sëñ Saaliw moo ko digaloon ne ko na ko jàngal Nooru Daara bi. Day mel ne xamoon na ne kon am na ci
Am na ci cëru boppam ak ñoom.
Ndax tur woowu daal la sëñ bi daana gën a jëfandikoo ci biir Muntaxa. Xasida gi itam, xasida ak salaat, ni ma ko waxee, julli ci yonent bi la. Julli na ci lu mat 192 yoon. Kon boo jàngee xasida gi moom, julli nga ci yonent bi lu toll noonu, lu toll noonu. Nga xam ne kon gis nga rek la mu waxoon ci dama la waxoon sànq, boo jullee benn fukk fukk, boo jullee fukk téeméer, téeméer junni, junni moom njariñ la kenn xam ko mu yem. Boo jàngee Nooru Daara bi julli nga 100 yoon ak daanaka 200 mu manqué tuuti. Bu ko defee julli gi muy julli yonent bi da ciy lëkkale ay ñaan, ñaan yoo xam ne yow mi koy jàng na nga xam ne ñaan yooyu mën na laa topp, ñaan yu am solo yoo xam ne mën na surtout andi lépp, waaye mën na sa cee andi. Bokk na ca bu nee Yàlla na nga julli ci yonent bi julli goo xam nang ma ca defaaleel nangam, nang ma ca defaaleel nangam, noonu la koy waxe. Julli ci yonent bi julli goo xam ne nang ma ca defaaleel nangam. Nag maanaam mel na koo doon yónni rek, demal barab sàng waaye yóbbaaleel ma lii. Yu mel noonu. Salli salaatan tatrudul xusaada li ghayri nahwi tamna'ul fasada. Na nga julli ci julli goo xam ne danga ma dàkkul way añaan yi, añaan yëpp. Ni sa ñëpp laa waxoon naan mooy koo xam ni ko Yàlla def neexu ko. Waxoon na sëñ bi ñaar rek ñoo fi am. Koo xam ne xamu ko ak koo xam ni ko Yàlla def neexu ko, mooy ko añaan. Moom la sëñ bi di ñaan fii. Am na fu mu naan salli salaatan kulla fasidin tasuq li ghayri daati li tudimu ribha suuq. Def naa commerçant yi itam bayit woowu yaakaar naa Yàlla mën na cee def mu def barke ci, ndax nee na ko na nga julli ci julli goo xam ne gépp yàq dana ko ñor di jëmee ko faneen fu dul man. Te danga ma saxalal nag bénéfice u marché. Marché bénéfice boo xam ne bénéfice lay doon, mooy tonowu sama marché tonowu fu ma toll. Ci barkeb liggéeyub sëñ bi defe naa bayit woowu itam lu mat a fonk la.
Salli salaatan kulla fasidin tasuux li gayri zaati li tuddimu ribha suux bila xurujin ma salamin faayiqi li yajuudu abadan bila yaqin. Salli salaatan kulla fasidin tasuux.
Am na fi wax salli salaatan zaahiri tukammilu mujammilan wa baatini tujammilu. Na nga julli ci julli goo xam ne da nga matal sama zahir ni nga defee sama baatin. Sama baatin ni mu waxee wa zahiri wa baatini tawaafaqa. Nga xam ne ko sëñ Bay Jaxate tagge sëñ Tuubaa ne ko ku dul yow bu wet gee setee gee tilim, bu wet gee jotee sëkk it gee du jot. Nga ne ko sa wet yëpp a set yow, sa wet yëpp a jot. Bégal barakallahu sab kim amut. Nga xam ne sëñ Tuubaa moom ni biiram mel ni la bitem mel. Wa zahiri wa baatini tawaafaqa. Loolu ñaan na ko fii boromam.
Ñaan na boroom ne ko salli salaatan la tazaalu fatiha abwaaba jannatin lana bil fatiha.
Salli salaatan la tazaalu fatiha abwaaba jannatin lana bil fatiha maa salaamin saarifin li xayrina abwaaba niiraan wa yubxi xayrana.
Na nga julli ci Yonent bi julli goo xam ne du dañ mukk du ñu ubbil bunti aljanna. Kon day xasida nga xam ne kon foofu xasida gu ñu mën a jëlee ak taxe, ndax loolu it da ko ci ñaan na ko ci biir. Salli salaatan li taqudu darka ma qad faatani tamlaw qalbi xikama. Na nga julli ci Yonent bi julli goo xam ne lépp lu ma rawoon danaa ko danga ma ko dabaatalal. Nga xam ne kon boo jàngee Nuuru Daarayni, boo ko dee jàng, day mel ne lépp lu la raw ci sa dund ci lu baax rek yaa ngi koy Ndax sun sëñ mi ngi koy ñaan ci biir, te nee naa la wax na ne wa annahu jaala ma katabtu kama katabtu wa ma katabtu.
Yaa ngi koy dabaatal.
Sunu borom def na lu ma bind rek defe na ko na ma ko bindee. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Muy julli ci julli yoo xam ne daanaka day kawe. Na fi wax salli salaatan tamla u samaa wal ard yaa man qaadali namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiyya yaa dal farshi. Na nga julli ci Yonent bi julli goo xam ne day dem ba aras mu fees ko dell, fees dell arsh. Bu ko defee fees dell itam kursi. Maanaam dafa jëkk ne na nga julli julli goo xam ne day fees dell asamaan, fees dell suuf, yéeg ba ca kaw mu fees dell aras, fees dell kursi. Loolu salaatu wasalaam. Loolu kenn xamul fu mu yemi kon.
Salli salaatan tamla samaa wal arda yaa man xaadali nama maa salaamin yartaxi lil arshi wa yamlawu al kursi yaa dal. Salli salaatan tamlaw samaa wal arda yaa man xaadali nama maa salaamin yartaxi lil arshi wa yamlawu al kursi yaa dal farshi.
Wax na itam Salli salaata maa amiltu tarfau lil arshi wal kursi yaa man yarfau. Naka julli ci Yonent bi julli goo xam ne dana yéeg dem ba arsh ak kursi. Waaw, mun lu fa àgg kenn du ko delloo, lu ñu nangu lay doon. Maa sal ala alladi safayta bi tafakkuri xatta xadawtu fil ala ka askari. Sunu borom, na nga julli ci yonent boobu mi nga xam ne moo sellal samay xalaat. Waaye nag yonent bi nga xam ne maanaam na nga ko def, ndax mujj naa ne ci noon yi mel ne ab quartier la ci biir noon yi. Bañ bam noonu yóbboo ma ne ci seen biir kenn nit laa, waaye mujj naa mel ne ab quartier nga xam ne mbooloo laa. Noonu la ko sunu borom may woon doole ci kaw noonu yi. Noonu la it wax na ko ci biir xasida gi. Nga xam ne gannaaw bu mu ñibbisee la wane loolu. Am na foofu mu wax salli salaatan bi salaamin yarqayaan lil arshi wal kursi fawran yurdiyaan. Sunu borom, na nga julli julli goo xam ne day yéeg ba ku fawran nag, yéeg nu mu gën a gaawee dem ba arasa kursi. Nga xam ne xasida gi daal kawe gi mu kawe moom daanaka mënee su koo misaal.
Salli salaatan bi salaamin yarxayaan lil arsi wal kursi fawran yurdiyaan ala alladi lahu xilaami wal midaad.
Salli salaatan lii tulayyinul qulub. Da nga julli julli goo xam da nga mën nooyalal xol yi. Waaw, sunu borom def na ko. Am na fu mu waxe ne wa waddani sigaaru wal kibaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru. Góor ñi, mag ñeeg ndaw ñi, ñëpp sopp nañu ma lool ci nammeelu sunu borom mi nga xam ne moo leen moom. Loolu defe naa ko ne teg na ci sa bët moom. Wax na ba ne salli salaataka allati laa taxturu bi baali di balaagatin qad yasturu. Na nga julli julli goo xam ne du toq ci xelum kenn ba mu di ko xalaat ba koy bind. Ne kon demee ne salaat yi ci julli yi ci biir Nuuru Daarayni doo ko gis fenn fu ci Nuuru Daarayni. Maanaam nee na ko kenn na nga julli julli kenn du ko mën a xalaat ba koy bind, kenn du ko xam. Waaw, kon noonu la xasida gi toll. Da àgg ci salli salaatan bi salaamin lantiha laha wala lahu ala man intaha. Na nga julli julli goo xam ne du am fu muy yem. Du am fu muy yem, man doo yem fenn. Dem ba ne ko ma ki nga xam ne ala man intaha sayri bihi ilayka wa huwa ahmadu yaa man tawajjahtu lahu yaa samadu. Ne ko moom mi nga xam ne sama dox ci moom la jeex.
Salli salaatan bi salaamin lantiha laha wala lu ala man intaha sayri bi ilayka wa huwa ahmadu yaa man tawajjahtu lahu yaa samadu.
Nga xam ab doxam jeex na, noonu la ko waxee. Dem ba ne ko salli salaatan bi salaamin yaxludaan xuluuda mulkika kulli yusidaan. Day mel ne lu mu wax xeeb ko. Ne ko na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne day sax ni sa nguur gi di saxe. Noonu la ko waxe, ni sa nguur gi di saxe ni la julli gi saxe. Nga xam ne Sëñ Tuubaa lu noonu la. Dem ba ne ko salli salaatan tashmaul xayraati Muxjalatan dalaa'ilal xayraati. Na nga julli julli goo xam ne sax day gàcceel dalaa'ilul xayraat.
صل صلاة تجمع الخيرات مهجلة دلائل الخيرات على الذي لي خاد يوم الجمعة ما لي من منن وجمعا. صل صلاة تجمع الخيرات مهجلة دلائل الخيرات على الذي لي خاد يوم الجمعة ما لي من منن وجمعا.
Mag ñi Dalaa'ilul Xayraat téere la buñ bindoon ci salaatu ala nabi. Mag ñi moom rek lañ xamoon daanaka. Waaye nee na ko na nga téere bii nag na gàcceel Dalaa'ilul Xayraat. Ci mën a amee, doo ko mën a amee fenn. Ñaan yi mu ci ñaan it mel na luñ nangu la. Boo delloo ci biir téere bi da nga gis loolu, ndax da ngay gis mu indi wenn bayit di ci ñaan, dem ba ci kanam mu waxee noo xam day wane lam ñaanoon fay nangu na ci biir xasida gi. Lu mel ne lim ne wa allimil a'daa anni indaka laa indahum busharatun li jundika. Na nga xamal noonu yi ne na nga leen xamal yow ci sa bopp ne ànduma ak ñoom, man yow laa àndal, ci yow laa nekk, sama maanaam jotuma ak ñoom dara, donte maa ngi woon ci seen biir. Waaye dara mooy li mu wax ci asiru mal abraara xiina asiru wa zanna al ida anni wa zanna al ida anni hunaka asiru. Da nga ànd ak ñu defee ne prisonnier laa buñ jàpp te fekk man Yàlla laa àndal ak nit ñu baax ñi. Mu ne ko na nga xam ne ànduma ak ñoom, donte maa ngi ci seen biir, waaye yow laa àndal. Ci biir xasida gi muy mu wane ne ñaan googu nangu na, ndax daf ne alimatil a'daau anni indaka laa indahum busharatun li jundika. Maanaam noonu yi xam nañu ne ànduma ak ñoom, man ci yow laa nekk. Ba tey ci biir xasida gi da gis muy ñaan sunu borom ne ko na nga wattoo ci man alquran, wa xafad kitaabaka bi qalbi wa yadi. Dem ba ca biir mu ne ko xafidta dikraka bi qalbi wa yadi, wattoo nga ci man ci sama xol ak sama loxo, wattoo nga ci alquran. Sunu borom wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahafidun.
lahu
Nee na moo koy wattu. Sunu borom ne ko Sëñ Tuubaa ñaan ko ne ko na nga ko wattoo ci man. Loolu rek moo ne ñaan googu nangu na. Wa jëmmile nii li jubbi jijiti. Gis nga am na foo xam dafaa wax ne wam xubbihi qasdal laga li xatti yaa man maha maasa ani bil xatti. Sunu borom na nga fegal sama loxo njuumte, lépp luy njuumte ak i neen na nga ko fegal sama loxo bu mu am ci sama mbind. Fas saasa ba mu waxee bayit woo ñaan ko, bayit ba mu ca teg rek mooy wane na ñaan nga nangu na, ndax ma xawta an yaqsida xatt yàlla yaa mun daa di li nabi ballaxa. Fegal nga sama loxo ba njuumtee ki neen du ci am. Nga xam ne ba tey dangay gis muy ñaan borom ne ko nang ma may ci yow sunu borom ak ci alxuraan ak ci yonante bi loo xam ne kenn du ko am, kenn du ko gis ak ku dul man. Wala yëhëb maa laa yura li xayri fillaahi wa dikri wa ukmi xayri.
ولي ما لا يرى لخيري في الله والذكر وحسن خيري عليه صلى الله بتسليمي.
Waaye bu mu demee ba ci biir mu wane ne ñaan googu nangu ne kawwantali maa laa yura li xayri fii kaw fi lqurani wa fi lxayri wa fi nabiyika wa abdika rasul man la bihi tusul min ka xayri rasul. Ne ko na ma la ko ñaane may nga ma ko, may nga ma ci yow sa jëmm, may ma ci alxuraan, may ma ci yonent bi loo xam ne kenn du ko gis ak ku dul man. Loolu lépp di wane kon daal ne Nuuru Daarayni luñ nangu la. Ndax ñaan ci biir xasida gi ci bayit fa saasa ba xasida gi daan jeex mu wanewaat ne ñaan googu nangu na, wane ne may nga ma, may ma nangam lay wax, dem ba ci mu ne am naa nangam. Waaw, xam nga loolu, xam nga wex ñaan aw bayit.
Waaw.
Bayit ba ca toppal wane na ñaan googu nangu na. Mu waxee ci wax mu laxaa wax mu laxaa qasda liga li xatti yaa man maxa maa ay bil xatt, fa saasa mu ne ma xawta an yaqsid xatt yàlla.
Moom daal daa mel ne lu mu teg loxoom ñaan ko ba bind ko rek, daa mel ne day am lu koy xamal ni ko daal li nga ñaan ma may nañ la ko, mu jàllaat ci beneen. Waaw.
Wali taqudu suula waqta tale, li ma lay ñaan fas waxtu wa ma koy sàkkoo nga ma koy may. Loolu noonu la Sëñ Tuubaa kon bu ko defee nag xasida ak sant Yàlla la.
Est-ce que
Sant na ci Yàlla lu bari. Dana mat 70 yoon daanaka. Mi ngi ko tàmbalee laka shukuriya bila kufraan. Te ci biir xasida balaa boobu sax li ci mujj gi la, waaye balaa ci biir xasida gi lépp da ngay gis ne mi ngi ci indi baati sant Yàlla. Am na laka shukuriya bila kufraan yi, am na laka shukuriya yi tegal na ko andi ci lu mat 12. 12 da ciy jublu, da ciy junju fukki weer yeeg ñaar. Moo tax bañ jeexee mu soseel la ca laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi dil xijjati xatmi xurumi.
لك ذكوري ربي من محرم لختم ذي الحجة ختم الحرم. سكتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد. لك ذكوري ربي من محرم لختم ذي الحجة ختم الحرم. سكتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد.
Daa andi chakartuko allahumma, chakartuko allahumma, maa ngi lay sant yow sama borom, ndax sant naa la ci nangam, sant naa la ci nangam, andi ci lu mat juróom Juróom-ñaari bayit. Lam cay junj mooy juróom-ñaari fan yi. Nga xam ne dañ ndax ca seen biir dajaa sasale laka shukuri alal ayyaami yaa dal muxaalafati wal qiyaami. Kon bañ jeexee rek loolu la ci sasale. Nga xam ne kon mi ngi junj fee 12 weer, di junj fii Lépp ci sant suñu borom.
juróom-ñaari fan.
Di ci indi itam ay baat, léeg-léeg xasida gi amatub tënk. Waaye léegi day dem ba ci biir mu andi tënk. Lu mel ne kun fa yakun. Kun fa yakun. Tënk na ko ci biir xasida gi. Ci arafi kun fa yakun la jël. Ci njàlbeen gi tafaan tàmbale ko kafaaniyal qaadiru wal muqtadiru. Maa hazahu min al araaya al qadaru ba ca nazaa lil barakatal muqtadiru wala janabi laysa yanahu kadar. Loolu kun fa yakun. Dem na ba ci am na fi yoo xam ne it tënk na fa kazu rajabin akramani. Kazu rajab teral na ma. Tàmbale ko kitaaba rabbi innaka al kitaabu. Man qaala fi kadalika al kitaab ba ca yaquuduni maaka yaa kitaabu man qaala fi kadalika al kitaabu. Loolu boo xoolee arab man baat yooyu la ca tënk. Kon daal xam naa ba noonu daal la toppee xasida gi ba ca mujj ga.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa bu ñu ko toppee, wax dëgg Yàlla dina gudd, te bëgg naa yi tamit ñu ñëw ci njariñ yi nekk ci biir xasida gi. Waaye balaay boobu dama gis bayit woo xamante ni dañ koy faral di ko moomale Serigne Saliou wala ñu ko ci askanale wala yu mel noonu. Te bu ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni xasida gi du sore 1925 bi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi di taalif. Waaye wa habliyal xilma saxiixa wal xamal as-saaliha, moo boobu dañoo wax ni mooy maanaam ñu koy askanale Sëriñ Saliou, as-saaliha allazi yukammilul amal. Bayit woowu yow noo ko déggee ak lan moo ko lëkkale ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou?
في الفنون يا واهب المصغر والمكنون، يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا صل صلاة لتصحح العلوم النافعات بك إنك العليم، مع سلام ليصحح العمل الصالح الذي يكمل العمل على الذي خط له مدادي ما خلا من خدا ودادي لوجهك الكريم يا رب سنين عبدا خديما وكفيتني الأنين سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل.
Bayit moom bu dee zaahir si li muy tekki mooy sunu borom nag moom may xam-xam bu wér ak jëf ju baax yoo xam ne dana mottali mbébét mi. Al ilmu naafi wal amalu saalix moom wal adabul mardi yi mooy ñetti mën nga mooy ñetti kenn yi Sëñ Tuubaa teg yoonu murit. Xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ànd ak i teggin. Kon loolu dafa ñaan boroom xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax, loolu moom bëri wi tekki. Sëñ Tuubaa nag danay def, danay waxe bayit muy am wax joo xam day am ñaari maana. Danay am. Xam nga lu mel ne lam wax ca wasilatu rubo, laka mata biye bi shukurin wa rida yaa waasi'an wasaata lii bi murtada. Loolu ñëpp xam nañ ne nuru na lool sëñ Murtada. Ndax ne ko yow maa ngi lay tuubal, tuub ko am na ko cant ak ngërëm. Yow aji yaatal ji nga xam ne yaatalal nga ma ci Murtada. Boo seetee wasilatu rubo ci biir géej gi la ko taalif. Wax na fa loolu, bayit woo ma nga ca. Sëñ Murtada boo gisee futuxaat yi mu def bitim réew, foo dem fekk kër sëñ Tuubaa, ni mu yaatal la sëñ Tuubaa, da nga xam ne nuru na ko lool. Donte bi Murtada ji ci zaahir si moom la muy tekki mooy ci daraja yonent bi, loolu lañ koy déggee. Waaye rek mën naa amee maanaam moom ba tey. Ba tey lii nga laaj ci bayit wi it lu mën a nekk la. Mën naa amee maanaam nag jëf ju baax. Ndax doom ju baax, doom ju baax man dana tudd jëf ju baax. Ndax dañoo gis ci alquran sunu borom tudde fa doom ju baaxut jëf ju baaxut. Nooxin doomam ja, Noox, sayyidina Noox alayhi salaam, sunu borom ne ko innahu amalun gayru saalih, du jëf ju baax, te doomam la. Kon doon la noona ne doom ju baax na du jëf ju baax. Kon fii itam day yanu na maanaa. Doonte nag moom li ma la wax rek dañ koy bàyyi ak sëriñ bi, mbirum boppam la. Waaye lu mën a nekk la. Li ma lay waxee ci ñaari maanaa yi mbindum Sëriñ Tuubaa bi day feeñ ci mujj gi. Xam nga ñi ngi jeexal xasida gi fi mu jeexe mooy hablin nabiyil mabda'il xitaami abqa busharatin bil ixtitaami. Da foofu la Nuuru Daarayni jeexe. Dañ koy boole nag yeneen ñetti xasida yoo xam dañ leen di boole. Ahmadu moo na yan yallaahu yaa ahadu ak yaa Mustafa. Mooli yëpp ci Nuuru Daarayni dañ ciy boole ñetti xasaayid yooyu mottale ko. Waaye day mel ne fii la xasida gi yem. Donte amul subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun yooyu muy tëje, tëjewu ko ko. Waaye mënees na loo tegtaloo na fi la xasida gi yem. Liñ ciy tegtaloo mooy dañuy gis Sëñ Tuubaa tudd fii baatu mat. Xam nga mabda'il xitaami nga xam ne moom mottale yonent bi, mooy moo mottale yonent yi. Loolu lay tekki. Waaye day léeg-léeg mu waxe ko Jublu ca yonante bi waaye jubluwaale ca matu xasida gi. Sëñ Tuubaa dana koy def. Lu mel ne boo demee ca Jazbul Qulub, wa an yaquuda lin nabi fi abadin bin nuxubi salaamayil muqarribi bilantihan wal maxtami. Xitaam boobu wana na ne da nga julli wa nga ko watal lu dul jeex, waaye day wane waale itam matu xasida gi. Boo demee ca Matlabul Fawzayni wax na ko fa. Wala yépp xusnal xitaami indaka. Mujj gu rafet, mottali gu rafet la fay ñaan. Waaye day wax xitaam boobu itam day wane waale matu xasida, ndax benn bayit la ca tegaat xasida gi jeex. Ba tey boo demee ca alaaman, xasida gi alaaman, ba mu ne la day xitaaman bi fawzin yu reex, ba mu tuddee xitaam fi la xasida gi jeexe. Ba ca Jaalibul Maraaxib, sayyidina Muhammadin xitaami man arsaltahu kanam bi yaada zaman. Ba mu waxee xitaam jooju daanaka bayit yu néew la ca teg, ba mu soppee baxar bi 12 bayit yu daanaka la ca teg. Da xitaay man wa alihi wa sahbihi wa xor liman yaqaru da na fi kulli zaman. Ba mu ne sayyidina Muhammadin xitaami man arsaltahu kanam bi yaada zaman wa alihi wa sahbihi wal taaj alay da nadama xaariqan bihi yan jaxi. Foofu la jeexi. 12 bayit daa soppi bayit wi ci fii la fële, loolu rek la fa ca tegaat xasida ga jeex. Loolu de mooy wane na itam Nooru Daarayni ba mu ne habla nabiyil mabda'il xitaami abqa busharatin bil ixtitaami. Loolu mooy wane ne foofu la xasida gi jeex. Kon yee ca topp gu ci ne xasida ak boppam la. Ahmadu Mughniyan xasida ak boppam la. Yàllaahu yaa ahadu xasida ak boppam la. Yaa sayyidi yaa Mustafa xasida ak boppam la. Bu ko defee kon njariñ li nga ko waxee,
waaw, ci ñu tëjee ko njariñ yi. Lan la ñu mën a jëlee ay njariñ ci xasida gi ak looy baaxee tamit nag waa ëxlu xasida, ndax ñoom it émission bi bu leen ñor la.
Waaw, xanaa di leen baaxee, di leen gën a dénk rek ñu delloo xasida ci seen cosaan. Cosaan yi mooy suñ Tuubaa def ne ibadatan laka wa xidmatan lahu. Boroom ne ko xasida yi ma bind, bind naa ay at. Ala alladi lahu qilaami wal midaat muddata awaami bi xattan di sadat ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddala. Jaamu Yàlla la jëm ci yow, ab liggéeyal la jëm ci moom. Lépp nag li wajhi man alal wara faddala bi. Dama ko def rek ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo jël yonent bi teg ko ca kaw. Kon loolu rek la ñuy cosaanu xasida mooy liggéey ngir Yàlla. Kon loolu nañ ko ca delloo, nañuy jàng ngir Yàlla ak di ko jaamoo Yàlla sunu borom. Bu ko defee ak di ni ma ko daa waxee rek, di xajoo. Murid yi nañuy xajoonte ci seen biir. Ndax Sëñ Tuubaa fam jaar Yàlla bari. Wax na ne waajahtu rabbi bi qilaami wal midaat wa bi siwaaha wa xamaani bi widaat. Nee na jëflante na ak Yàlla ci sama mbind, waaye jëflante na ak Yàlla ci leneen lu dul sama mbind. Te leneen loola xamoo lu mu doon, keneen mën naa am ca loolu la nekk. Nekkul ci xasida waaye ca loolu la nekk. Kon kenn ku ne rek lam nekk da nga jàpp ne lu Sëñ Tuubaa jëflante ak boroomam la. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu ñoo ngi leen koy dénk bu baax. Di leen kañ nag, di leen kañ. Ndax nit mënut a toog loxoy kese.
Dëgg la.
Kon boo góorgóorloo ba jëm ci li gën, loolu moom daañu la ci kan gannaaw bu ñu sant Yàlla ci ndimbalam. Waaye itam daañu leen kañ bu baax, di leen soññ bu baax baax itam. Bu ko defee itam njariñ li bokk na ca, am wax na ko ci biir. Wax na ci biir xasida gi ne waj'al xurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir. Na nga def arafi xasida gi muy mbégte moo xam ne day leeral xolub ki nga xam ne ci xasida gi lay jullee ci yonent bi. Kiy jàng xasida gi nga xam ne ci lay jullee ci yonent bi, na nga def araf yi muy mbég moo xam ne day leeralu xolam. Wax na warfa liman biha yusalli dikra wajbur lahu alxaatira xaatira washrah sadra. Nee na képp kuy jàng xasida gi, kuy jullee ci mooy ku koy jàng, na nga jubal xalaatam. Na nga jubal xalaatam, na nga ubbi ab dënnam itam, leeral ko. Loolu ñaan na ko ci biir xasida gi. Waxoon na ci ne foofu la ñuy jeexale lu rëy, lu màgg waxoon na ko ci biir xasida gi. Ne woon na Nooru Daarayni jëmmi xasida gi rek barab bu mu nekk, bu nit tegoon loo xam ne guddani na ab taxawaayam, mu jóg taxaw ci, xool ba fa bëtam yem, ñaari wàll yëpp nga xam day mel na ci ndànda fay fay la taxaw, xool ba fa bëtam yem ci wàll yëpp, nee na lu faatu foofa xasida gi dana ko rab, donte dañ ko faa tëj ci gaal. Nee na buñ ko tëjoon ci gaal fii, nit ki jël lu toll ab taxawaayam taxaw ci, xool ba fa bëtam yem ci wàll yëpp, nee na ku faatu foofa xas ci diggante boobu bëtam àgg rek, ku fa faatu xasida gi romb na. Noonu la xasida gi.
Donte ko jànguñu ko, nga xam da ko teg noonu rek.
Waaw, donte dañ koo teg ci gaal sax dana ko waxe. Kon loolu mu defee naa kenn xamut loolu nag, ku xam Sëñ Tuubaa fa mu toll boromam, da nga xam ne lu mën a nekk la, surtout jamono yi nga xam ne moom mooy jamono yim sësa rëkk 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 ci boromam. Radiyallahu taala anhu wa jazaahu anna xayra jazaa. Kon daal defe naa mënees na tëj.
Barakallah, jërëjëf. Loolu rek yaakaar naa ni doy na muy njëriñu xasida.
Ndax loolu moo waxoon ne tamit ni lenn dong ko fi indi woon muy doon njariñul bindeef yi te fegal leen ëllëg sawara. Yaakaar naa ni bu ñu xoolee xasida Nuuru Daarayni yi nekk ci réew mi, benn bu nekk gëndaloog sa morom ba ci bitim réew, yaakaar naa xasida yi bu ñu jëlee leen ciy jël gaa yi murid yi lañ ciy liggéey ak yu mel noonu. Yaakaar naa ni kon Sëñ Tuubaa la mu waxoon ni rammu jaam yi rek moo ko fi indi, yaakaar naa teg na li nga xamante ni moom mooy matériel yi war pour mu mën a loola mën a am. Kon daal sëñ Abo, wax dëgg Yàlla bég nañ lool nag, bég nañ lool ci jataay bi. Bëggoon nañ ko gën a xóotal, waaye jataayu koor ak yooyu, xam naa sax du ma la wax dara ci koor gi, wax dëgg Yàlla. Xanaa rek di jéggalu surtout mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak jataay bi ni mu demee, ñu xam ne rek mbirum télé la, waaye sëriñ bi moom suñu sëriñ la, toogandoo ak moom ci kaw, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Sëriñ bi ñu ngi koy jéggalu te di ko jéggalu taalibe yi, rawatina waa ëxlu xasida yi, ndax ñoom dañuy bëgg it bu ñuy waxtaanee xasida yi ñu am nañu mel, waaye nag jataay yi léeg-léeg day am nu muy bindoo, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Xanaa rek ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokki téléspectateurs yi, loolu ñu wax tàggoo bu du tàggoo, ndax nag des na yeneen xasida, te nii ma gisee tamit ni nga waxee daa mel na wax dëgg Yàlla xasida yi yaa ngi ciy gëstu, ndax ni ngay jógee ci bii dem ci bii ak yu mel noonu. Kon nag dinañ amaat yeneen jataay yoo xamante ni dañuy xoolaat yeneen xasida ni ko mbokk yi di sàkkoo rek, ñu indiwaat ko. Ma bàyyi la nga tàggoo ak mbokk yi.
Jërëjëf, jërëjëf. Noo xanaa sant rek, sant sëriñ bi rek, ndax sëñ moom ku doon ci mbiram dara moo la ci doonale. Kon liñ ci nuuru di ci nab nabi di ci doon dara, ñoo ngi ciy sant sëriñ bi ci biir cant boroomam gi. Di leen sant yéen itam seeni taxawaay, ndax lii it wax dëgg bokk na ci li yonante bi waxoon ne nit ki bu faatoo jëfam yëpp day dog ba mu des ñett. Boole woon na ca xam-xam boo fi bàyyi ñu koy jëriñoo. Ndax xam nga luñ jël ci télé ñëpp di ko tasaare moom fa muy àgg, Yàlla rek moo ko mën a xam. Njëriñ loolu lépp nag kon noo ngi ñaan mu fekk leen ci.
Amiin.
Fekk ci jëwriñ ji nga xam ne itam moo taxawal lii te di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéey bi di jëfeñ waxtu wu ne. Noo ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla gën koo barkeel bu baax a baax a baax a baax. Di sant ñi nga àndal ñëpp. Sëñ Ousseynou, sëñ Mbacke Mbodj, sëñ Jibi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, leen ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon nag mbokk yi, gis ngeen tey jii rek karaamatu xatt ya di feeñaat na ci li nga xamante ni moom mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa yi mu xam ne maanaam suñu borom daal def na ay mbindam mu di kéemaan, waaye yaakaar naa ne jataay buñ ci am rek day gën a kéemaane moromam. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax, doon leen fàttali rek ñi ngi si doon àndal Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Moor moom Sëriñ Moor Soxna moom Sëriñ Mam Moor Jaara mi nga xamante ni mook sëriñ bi ñoo bokk lépp, waaye nag di tamit doom ci Soxna Jabaara moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Yaakaar naa ne kooku war naa mën a wax ci xasida yi, te lim ci wax it ku ne xam na ne ab gëstu la bu wér boo xamante ne ñëpp mën nañ ci jëriñu. Kon ñu ngi dellu di santaat bu baax sëriñ bi te di ko ñaanal suñu borom gën ko yàggal, suñu borom gën la dëgëral, defal la wér, yokk sa xam-xam te defal la ay xéwal yu rëy yoo mën a liggéeyalee sëriñ bi ci diine ji ak ci xasida yi ci barkeb Sëriñ Touba. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje incha Allah yeneen i jataay ak yeneen i boroomi xam-xam, lépp jëm rek ci mbindum sëriñ bi ak yi taalifam. Ñu ngi sant bu baax a baax ni ko sëriñ bi waxee, équipe technique bi nga xamante ni ñooñu gunge woon ci njiital Sëriñ Mbacke Mbodj, ñu feggoo woon ak Ousseynou ak Jibril Khoule ak Ousmane Diouf. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen dig daje incha Allah ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نور الدارين في خدمة الحامي عن العارين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.